أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suñu bindu tafsir suuratu Nasr, muy saar woo xamante ni bi saar la wu màgg ci Alquran, ndaxte wax nañ ni taadilu rubu Alquran. Nisaa yi solo na jële ci Ubaydullah ibnu Abdullah ibnu Utba, nee na Abdullah ibnu Abbas nee na ko: yabna Utba, ndax xam nga saa yu mujjee wàcc ci Alquran? Nee na mu ni ko: naam, mooy ida jaa nasrullahi wal fath. Mu ni ko: sadaqta, wax nga dëgg. Saar wa sama borom Yàlla di wax: bismillahi arrahmani arrahim, ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbix bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaba. Saar la woo xamante ni bi sama borom Yàlla daf ci bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, jox ko ci mbégére, waaye xamal ko ni ko loolu ma lay junj ci mbégére su yegsee am na lu ca war a topp. Mbégére bi mooy sama borom Yàlla dina la dimbali, dina la ubbil Makka, nit ñi daañu dugg ci diine Yàlla ji ay mboolooy mbooloo, te ñu ci ëpp sa njaboot lañuy doon ak say ndimbal gannaaw bañ nekkee sa ay noon, te noonu la amee itam. Waaye nag mbir moomu nga xam mooy ubbi gi ma lay ubbil Makka, soppil la say noon ñu nopp ñu nekk say soppe, soo ko gisee ci sa bopp rek bu yeboo nga sant Yàlla te sàbbaal ko te jéggalu ko te xam ni sa àpp jot na, da ngay dem. Kon junj bu njëkk bi mooy ndimbal dina am ci diine ji, te bu boobaa soo sàbbaale sa borom, sant ko te jéggalu ko, dana la dolli, ndax Yàllaa ni la in shakartum la azidannakum. Moo tax ba ndimbal loolu dañul di fekk xulafaa ur rashidun gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndimbalu Yàlla di wàcc ci ñoom ba lislaam yegg si fi mu yegg si léegi, nga xam ni diine mosu faa yegg. Junjub ñaareel bi mooy kat su loolu amee na nga xam ni sa àpp jot na te da ngay dem wuy si ma, da ngay dellu si ci man. Moo tax li ñu miin ci jëf yu baax yi buy jeex dafay jeexe istigfaar wala mu jeexe salaat wala xaj. Moo tax Yàlla ni ko bu loolu yegsee na nga jeexal sa dund ci sant Yàlla ak jéggalu ko ci tolluwaay boobu nga toll. Loolu nag da koy junju ni sa àpp mat na, na nga waaj jeexal sa dund ci gën jaa rafeti jeexalin, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan bari lu muy wax ci rukkoo am ak sujjootam: subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma agfir li. Subhanaka allahumma, sàbbal naa sak sell yow sama borom, wa bihamdika, maa ngi lay sant, allahumma agfir li, yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal. Loolu mooy saar wi. Yàlla ne ida jaa, bu dikkee, nasrullahi, ndimbalu Yàlla gi, wal fatxu, ak fatxu makkata. Nasru gi mooy say noon wëlbati ku nekk say soppe di la jàppale ci diine lislaam. Fatxu gi mooy ñu ubbil la Makka nga mën koo dugg. La tadxuluna almasjid alxarama insha allahu aminina muxalliqina ruusakum wa muqassirina la taxaafuun. Aywa, wa raayta annaasa, nga gis nit ñi, yadxuluna, ñuy dugg, fi diinillahi, ci diine Yàlla ji, afwaajan, di ay mboolooy mbooloo. Bu boobaa fa sabbix, na nga sabbal, bi xamdi rabbika, sant sa borom, wastaghfirhu, te nga jéggalu ko, innahu, naka sa borom, kaana, nekk na, tawaaba, di aji tuuba. Kon loolu mooy suuratu Nasr.
Yàlla defal tawfiq, defal ñu dégg. Walillahi alhamdu wal minna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.